Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ngeen miin, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ak yow ba tey ci xare yi, bokk na ci xare yi xaswatu xandax. Xandax mooy tekki rekk pax, pax mu yaatu te xóot la ñuy tuddee xandax. Ndax xare boobu ki joxe plan de guerre bi mooy Salman al-Farisiyu. Xare bi ñaari tur lañ am, dañ koy tuddee xaswatul ahsaab. Alquran tuddee na ko saar, suratul ahsaab, ku ne jàng na ko. Lu ko waral, tawaiful musrikiina yëpp a dajee ci àdduna bi ne dañuy xeex dal ci kaw yonantu bi, rey ko benn yoon. Ñi ànd sax yahuud ya sax ñu ñëw firi kóllëre rek yonantu bi jëm allié ak ñoom. Banu Qurayza ci lañ bokk, Xatafaan ak mbooleem yahuud yi. Su ko defee ñu ne dañuy dal ci kaw sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci xare boobu ci la Yàlla wàccee suratul ahsaab, muy saar woowu. Xare bi mi ngi xew ñeenteeli at ci gàddaay gi. Wax jooju siiw na ci téere yi, mais am na ñeneen ñu ko dàq, ñu benn Mawaahib Alladani mu ne juróomi at ci gàddaay gi ci la xare bi xew. Lu ca mën a am daal, li ko sabab keroog ba yonent bi génnee waa Banu Nadir ne nañ génn Madinatul Munawwara, ñu teqalikoo nag ci dëkk yi, xamatuñ place, kenn ku ne foo xaj rek dugg fa. Seen place yañ nekkee woon ñoom ñu dëkkee ko. Su ko defee nag naa ñu yonent bi jël ko ak ay saabaam. Su ko defee nag ñi ñenn ña ci ñoom ñi teqalikoo ci àdduna bi rek, fa nekk fu nekk rek ñu dem daal. Xam na ci seen kuréel yi ñoo xam ne dañoo dem dëkkee ji Xaybar. Ñooña bokk na ca Xuyay ibnu Axtab ak ku mel ni Kinaanatu ibnu Rabia ak Salaam ibnul Xaqiiq ak ñeneen ñu dul ñoom. Su ko defee nag seen kuréel yooyu ci seen sang ya lu mat presque 20 góor génn ak benn famille, muy benn rëxtu ju bokk ci Bani Waa'il. Ñoom ñooña nag ñu kuréelu tabaarakallaahu pour ne dañuy dal ci kaw yonantu bi ànd ak mbooleem mushrikuuna yi. Léegi nag ñi kuréelu pour dal ci kaw yonantu bi, ñoom ñooña ñëpp ñu yahuud ya, comme yonantu bi génne na leen ñi teqalikoo ci àdduna bi, kenn ku ne fa nga nekk ak ña nga mën a ànd ak rek, ñi def délégation dem fekk Abi Sufyaan ca Makka, si ngeen signé ak moom ay kóllëre, ay patt pour nañ dañ ko dimbale ñi bokk ñëw dal ci kaw Sayyiduna Muhammad. Ñëw nañ Makka, ba ñëwee su ko defee nag ci la Quraysh yi, ci la maanaam Quraysh yi wax leen ne yéen yahuud yi, yéen ay ahlu kitaab, ñun de ñi ngi xeex ak yonantu bi te wóoru ñu ndax yonantoon la am déet. Bu ñu wóoroon ab yonantu la kenn du xeex ak moom. Dañ leen di laaj nag yéen ñi jàng téere yi jiitu woon, ndax yonantu bii mooy yonantu bi ngeen jàngoon ci Tawreet ak Linjiil, diina ji mu indi ndax mooy diina ji gën ci diina yi? Ñoom ñi kàcc, ñoom yahuud ya ne leen déedéet, seen diina ji yéen ngeen nekk musrikuuna yi moo gën mbooleem diina yi. Bu leen baxi seen yoon wii dem di toppi yoonu Muhammad, yoonam wa duhut yoon wu baax. Diinukum xayrun min diinihi. Ba mu waxee loolu nag Quraysh yépp kontaan. Moom nga dégg alquran di nekk ne alam tara lazina uutu nasiban min alkitaabi yuminuuna bi jibti wa taaxuuti wa yaqulu lazina kafaru haulaai ahda min allazina amanu sabila, suratu nisaa aaya 51. Loolu nag yóbbu leen Abu Sufyaan nag waa Quraysh yi ci diggante Quraysh yépp ak Xatafaan ak Xaysu, Xaysum na Aylaan ak yahuud yi, ñoom ñépp ñi bokk d'accord ne dañuy xeex dal ci kaw yonantu bi, rey ko benn yoon te Madina lañ koy fekk. Te xam nga mbooloo mi ñu am yonantu mënu koo dékku. Ñi wax ne dañ loolu la ñuy def dal ci kawam. Summa xarajat tilka taifa xatta jaa'u Xatafaana wa Qaysa Aylaan fa daahum ila xarbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ñoom mbooloo mooma nag dem ci Bani Xatafaan ak Qays ne daal dañuy ànd ak ñoom pour ñu dal ci kaw Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xiirtal yahuud yi ci génn, kenn ku ne lu am na ko génnee. Xare ba nag bañ koy def dañoo ne comme ña nga Xaybar, waa Xaybar yi ñu ne seen genn wàllu tàndarma jiñ am ren, genn wàll ga yëpp la ñuy jaay joxe ko fere ko ci xare bi. Ñoom yahuud lii lañ génnee. Ñi wax ne Xaaris ibnu Awf mi mbokkam Bani Murrata dikkal na Uyaynata ibn Hisnin, ñu ne ko yaa qawmi, wa qaala yaa qawmi atii'uuni. Mu ba mu ñëwee mu ne ko hee yéen sama nit ñi topp leen ma.
Baleen xeex ak waa jii di Sayyiduna Muhammad, baleen ko ak arab yi. Seytaane not leen, ñi bind seen ñi ñu allié di Banu Asad, ndax fekk na booba ñoom dañoo allié ak ñoom, Banu Asad ak Banu Xatafaan ñi allié ñoom. Seytaane mat leen, ñu ne ko déedéet, nañ dem ànd ak Abu Sufyaan ak yahuud yi dem dal ci kaw yonantu bi, pexe mi mënut cee mucc. Ñëw nañ, Abu Sufyaan dagale armée Quraysh ba muy 3000 nit ak 300 fas ak junney gëléem ñu am ko ci waruwaay. Abu Sufyaan génn wàcc place bu ñu tuddee Marra Zahraan, mbooloo mi yépp fekk ko fa. Bañ dajalee seen mbooloo ma ci diggante arab yi ak yahud yi, nekk nañ 10,000 soldaar. Loolu la Ibnu Isxaqa wax. Ci diggante Banu Sulaymi nag, Bani Aslam ak Bani Asja, Bani Murata ak Bani Kinaanata ak Bani Xatafaan, buñ boolee seen soldaar yépp mat nañ 10,000 ñu ànd ak Abu Sufyaan. Ibnu Saad mu ne booba jullit ñëpp boo leen calculer ñi ngi nekk li ñu xam ci ay fas yëpp yëpp yëpp, boo ko calculer 30 fas lañ am ak 6. Loolu la jullit ñi amoon. Waa Quraysh seen armée ba Abu Sufyaan na ko jiite. Xatafaan ki leen jiite mooy Uyaynatu ibn Hisnin ak Xaaris ibnu Awf, moom tamit maanaam mu jiite Bani Murata. Ba yonent bi déggee ne dajee nañ def ay kuréel pour ñu war a dal ci kawam, te xam ne lii mënul leen a dékku. Daanaka booba jullit ñi yëpp paase wuñ ay 3000. Naka lañ mën a xeexee 10,000 ak nangam? Te ñii liñ am ci armée yëpp paase wul 30 fas ak 6. Xoolal ñii liñ am ci ay fas ak nangam, kenn xamul ni mu toll. Ñii rek daanaka wax naa la ko, 100 fas am nañ ko ak junney gëlëm. Léegi nag ci la yonantu bi xoo saxaaba yi ne lii nag lu ciy seen xalaat, ndax yàllaa ko waxoon ne ko wa shaawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala llaahi. Waxaat saxaaba yi ne wa amruhum shura baynahum. Foofa la ko Salmaanul Farisi yi wax ne ko ñun de ca Faris muy Perse, bu lu mel nii musaana bëgg a dal ci suñ kaw, dañuy gas dëkk ba ba mu wër ñi nekk ci biir dëkk bi. Su ñëwee ñoom duñ mën a traverser kàmb yi bay xegg si fañ nekk ñi mucc. Pexe xare moom pexe rekk la. Yonent bi ci la commencé nag di sax ñaari nit ñu ne mu sas leen 10 meetar ñi koy gas. Ba gas nañ dëkk ba ba mu wër. Mu jël drapeau bu muhaajir yi ne jox ko Sayd ibnu Haarisata, nit ku ñuul lañ joxoon drapeau bi keroog, nit ku ñuul a fort. Drapeau waa Lansaar mu jox ko Saad ibnu Ubaadata. Yonent bi ba muy génn 3000 soldat rekk la am ndeysaan, waxoon naa la ko. Am na ñu ndaw ci saxaaba yi daf leen a fomm ne dëpp leen. Ñu ndaw ñam fommoon, Abdullah ibnu Omar ca la bokk, Zayd ibnu Thabit ca la bokk, Abi Saïd al Xudri ca la bokk, Bara ibnu Asib ca la bokk. Booba daal mat nañu 15 ci ay xale. Mu ne leen yéen bu leen dem, bu leen bokkul, maanaam matagu leen a xeex yi. Yonent bi jël armeem ba mu nekk ci roon jabal bu ñuy tuddee Salu. Foofa nag la yonent bi rëdd aw rëdd ca xandax, mu commencé di séddale saaba yi ñuy gas. Ñii dañoo wax ne ñaari nit ñu ne 10 meetar, ñii ne 10 nit ñu ne mu séddale leen, 10 nit ñu nekk mu séddale leen 40 meetar, mooy tolloog moom ba tey 10 nit ñu ne 40 meetar. Keroog la yonent bi abbu ci yahootu Banu Qurayza ya ay pikk ak i ay daaba ak i ay sémmañ ak i ay daba, muy ay gaseekaay ak i ay xala, ñi xabal leen ko pour ñi mën a gas, mën a wër Madinatul Munawwara. Li ko defee nag booba bañ leen di abal jumtukaay yi, booba kóllëre dox na seen diggante, waaye duñ ca mucc, dañu mujj firi ko, ndax ab yow lu mu la wax du dëgg ci moom. Jullit ñi nag commencé di gas. Anas mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam def na muhaajiru nekk ansaar ñiy gas pax ma, di toxal suusa ci seeni gannaaw, luñ gas rek xenu ko dem tuuru ji ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ànd ak ñoom ca ngas ma. Moo tax ma ngay toxal suuf. Keroog la Abdullah ibnu Rawaha di way wayam yii di rajas: wallaahi lawlallaahu mahtadaynaa wala tasaddaqnaa wala sallaynaa fa ansilanna sakinatan alaynaa wa thabbitil aqdaama in laqaynaa inal aadiya qad baxaw alaynaa in araadu fitnatan abaynaa. Way yi Buxaari yu ak Muslim yëpp solo nañ ko. Abdullahi ibnu Rawaha moo ko doon way ne bu taxutoo nag yàlla duñ gindee ku bokk, wallaay li ko noon duñ mën a saraxe bay julli. Yow yàlla wàcceel ak dal ci ñun, dëgëralal suñuy ndëggu buñ dajeeg noon yi, suñuy noon yi tooñ nañ ñu. Yow yàlla buñ namee ki ñun fitna daal ñun bañ nañu. Jamonoy gas ga nag jamonoy xiif la, booba jamonoy xiif, liñ bayoon ñor na te li ñuy bay nii ñoragut. Saaba yi xiif lool.
Ba jë nga gis waa Lansaar sax ndeysaanam ku jëli xeer takk ko ci biiram ngir mën a taxaw. Boo demee ca riwaay Tirmisi yu mu ne koo yëkkati ñun koo yëkkati mbubbam ma rek fekk ay doj ma ngi ko takk ca mbàqam ga ngir xamuñ luñ lekk. Ñii ñaari doj lañ xam. Moom nga dégg bu Sayru yi di wax ne wa shadda, moom yonent bi sax dafa takkoon doj ca leggam ya ngir mën a taxaw. Moo tax mu ne moom nga bu Sayru ne wa shadda min shaghabin ahshaahu wa tawaa taxtal xijaarati kashan mutrafal udubi. Mu ne yonent bi takk na baljatam ya ngir xiif, leem na ay maanaam ca leggam ya ca suufam ay doj, waaye legg yoo xam ne aji xew la ci dërëb dénd. Bu ko defee nag doj ya mooy protéger mettitu xiif wi. Sax nañ ci xandax gii ca ngas ma 20 fan lañ gas pour wër dëkk ba, diiram 20 fan lañ ko liggéey. Mboolee muhaajiruun ak ansaar ña nga ca, kenn ku ci nekk bu gas ga wax naa la ne yonent bi day boole 10 nit ñu nekk 40 mètre. Day boole nag benn ansaar yu ak muhaajiri yu. Bu tànnee fii juróom ci wàll ansaar, tànn juróom ci muhaajiri yi, muy 10, mu ne yéen moom 40 mètre yi. Keroog nag la jël Salmaan, ñu ne Salmaan kon fu ñu koy boole ci muhaajiri lay bokkam waa ansaar, parce que moom ci boppam dafa bàyyeekoo dëkkam, bàyyeekoo wut Màkka ñëw fekk ñu fii, waaye dafa bàyyeekoo dëkkam di xentu lislaam ba ñëw Madina, ñu jàpp ko fi jaam muy liggéey bañ fekk ko fi, te moom dëkkul ci dëkk bi. Kon moom dañ koy àtte ku fi dëkkut muy muhaajir, wala dañ koy àtte ku fi dëkk ñi fekk ko fi muy ansaar yi. Keroog la yonantu bi ne Salmaan minna ahlal bayti, keroog la ko yonantu bi yéegal ci aw askanam carrément. Persien pire la, waaye yonantu bi ne ci ñun la bokk, ci waa waxuma de yoonu ansaar de, waxuma yéen muhaajiri de, waaye ci waa néegu yonantu bi la bokk, ahlal bayti. Mais alquran ne innama yuridullahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira, Salmaan ki ñooñu la bokk. Ndaw garaat bu rëy, ndaw garaat bu rëy. Yonantu bi di gasloo 10 nit ñu ne 40 meetar. Iktifaa mu ne dem nañ di gas di gas ba ci kanam ñi yegg ci benn doj. Seen jumtukaay ya ñaamoon ma ngay damm te mënuñoo traversé doj wa. Ñi tawat ko ñëw wax ko yonantu bi, yonantu bi ne andil leen ma ndox, jël leen benn pot ngeen def ci ndox andil ma ko. Ñu andil ko ko, mu tafli ca ñaan, moo xam lam ñaan, téere yi tudduñ ko, sotti ko ca ndox mooma, montagne booba, doj woowa. Bu ko defee ne fa walladi ba'athahu bil haqq innaha laanat hatta adat kal kathibi. Ba ko ca yonantu bi daal sottee ne waaw dóor leen, wallaahi montagne ba moo gën a nooy beeñ. Fekk biñ dóoree rek dafa jafe, yonantu bi sax dóor na étincelle génn, mu ne wan nañ ma état su Xaysar ya, ma nga weex ba mel ni bañu xaj. Yàlla xamal na ma ne wallaahi dana ko jox sama saxaaba yi, jox na ma ko. Dóoraat ne wan nañ ko état su xiira ya, ma nga mel ni bañu xaj. Weexaay ba ak ni kër ya ransale woo moo tax mu wax loola, ak xeebaayu àdduna ak tabax. Mu dóoraat ne war nañ ko état su Xaysar ya, ci la place ba toj, montagne ba toj. Léegi nag gas nañ ba gas ma wër, ba ngas mi sottalee nag ba lépp jeex, waa Quraysh daw nañ ak ñañu allié woon ci xabaayilu arab yi ak yahuud yi firi seen kóllëre dem ànd ak ñoom. Seen lim ba nekk 10,000 soldaar. Bañ wàccee nag ndeysaanam ci wàllu Uhud foofu rek ñi fekk maanaam ñi ngi gas dëkk bi, cercle ko, wërale ko. Yonentu bi génn ànd ak 3000 soldaar kese. Drapeau jullit ñi nit ku ñu la ko yore keroog, muy Sayd ibnu Haarisata. Génn na keroog noona bi yàlla ba Xuyay ibnu Axtab an-Nadriyu. Su ko defee di sàkku ji ànd ak maanaam Abi Sufyaan, di sàkku ji Abi Sufyaan ba mu ñëwal Kaab ibnul Asad mi nga xam ne moo yore woon tabaarakallaahu pas-pasab Banu Nadir, kóllërante woon ak ñoom, ñu kóllërante yonentu bi, waaye jëng koy firi.
Ba Kaab ibnu Huyay ibnu Axtab déggee loolu, gaa yi ñu ngi ñëw ci moom, te moom mii xam na kóllëre ga fa doxoon, mu tëj buntam bi, nanguwul leen recevoir. Ñi duus diisu ko mu bañ a hubbi. Ñu ne ko toskere ñeel na la yow Kaab, ubbil ñu, ubbil yow Kaab ibnu Huyay ibnu Axtab, yow góor nga gu gaafu, ñun ñii dañoo fasante kóllëre Muhammad te ñun duñ ko firi mukk li dox suñ diggante ak moom, gisuñ dara. Falam ara minhu ilal wafa, matal rek la ñuy def. Huyay ne Huyay léegi nag fa qaala Huyay maa axlaqtul baaba illa xashyata an akula maaka, man dama bañ a ubbi bunt bi di lekk ndoor ak yow ñam. Góor ga mer, muy Kaab, muy maanaam moom tamit maanaam góor ga mer lool, mer lool ndeysaanam ci kàddu googu nga xam ne maanaam wax na ko ko Kaab wax na ko ko. Léegi nag mu ne kon dama bañ a lekkandoor ak yow, góor ga mer. Léegi fa fataxa lahu, mu hubbil ko, Kaab mujj hubbil ko. Mu ne ko yow Kaab, dama laa dikkal ak tedd ak jamono, dikkal naa la Quraysh, seen sang yaak seen kilifa yépp ñëw nañ. Kaab ne ko danga maa dikkal kay ak toroxtaane ba ma ak Muhammad, man sama firi sama kóllëre rek Muhammad duma ko firi. Falam ara minhu ilal wafa, dañu di ko mocci, dañu di ko mocci ba Kaabu mujj firi kóllëre gi mu façon ak yonantu bi. Su ko defee daal ne moom day dem ànd ak Quraysh ak Xatafaan, foo ne yonantu bi du mucc ci lii. Waaye mbir ma mujj na yàqu de. Falam yazal bihi xatta naqada ahdahu wa ahadahu ala annahu in rajaat qurayshun wa xatafaanu wa lam yusibu muhammadan alayhi salaam sa yadxulu maahu fi xisni xatta yusibahu ma asaabahu. Mu ne ko daal li ma lay xamal, su fekkee dem nañ ci yonantu bi, yàlla dogal na reyuñu ko, gañe leen, man damay dellusiwaat fii, man Huyay ibnu Axtab ki sa tata ji, ma nekk feek yow lu la dal dal ma. Yonantu bi jot xibaar ba ne Kaabu firi na kóllëre ga moo ko Huyay ibnu Axtab, léegi ñoo fasante kóllëre. Ci la yonantu bi ne waaw baax na, man daal li wér te wóor, xasbunallahu wa ni'mal wakil, man yàlla doy na ma. Yonantu bi yónni Saad ibnu Muaaz ak Saad ibnu Ubaadata ak Abdullah ibnu Rawaha pour xamal leen, pour ñu xam xibaar bi. Bu ko defee ne xool leen tamit gannaaw bi ma leen ko waxee, dem leen ngeen seet ndax lii dëgg la am du dëgg. Ñi génn ba ñu dikkal leen, ñi fekk leen tabaarakallaahu ci melo wu bon, mooy nañ leen ko fekk, nañ ko waxee woon yonantu bi sax fekk nañ mu gën a garaawee noona. Ñëw ci yonantu bi ne ko gaa yi bari ude min aqdihi wa ahdihi, wallaahi dañ nañ ci pas-pas biñ façon ak yow ak kóllëre ga. Yonantu bi ne laa aqada baynana wa bayna Muhammad, yàlla bu yàlla fasati sama diggante ak ñoom, yàlla bu ko yàlla defati. Ñoom tamit ñi taxaw ne laa aqada baynana wa bayna Muhammad, yàlla bu yàlla fasati suñ diggante kóllëre ak Muhammad. Ñoo ko firi ba wax loola. Bañ ko waxee rek Saad ibnu Ubaada ta saaga leen, fa shatamahum Saadu ibnu Ubaada, bam leen saagaa ñi saaga ko ñoom tamit. Xamoon na ca génn góor gu ñaaw làmmiñ, góor goo xam ne gu dëgër la. Fa qaala Saad ibnu Muaaz da'hum anka. Saad ibnu Muaaz ne yow Saad ibnu Ubaada baxal gaa yi, wallaahi fama baynana wa baynahum arba min al musaatamati, li nar a dox suñu digganteeg ñoom moo gën a garaaw, gën a ñaaw saagaxante, te ñii duxuñ say nawle, bul saagaxanteeg ñoom. Dikkal nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñii xamal ko li xew. Ñi wax ne adlu ak xaaratu ñoom tamit ñi ngi ci seen ak xor. Yonantu bi ne allahu akbar, abshiru ya ma'sharal muslimina, xorkat yi bari nañ de, waaye bëgg leen rek. Ba xibaar bi siiwee ne Banu Qurayza firi nañ seen kóllëre ga, te booba nag istaddal balaa'u wal xawfu wa saaqat absaaruhum xataa xanal muslimuuna Kulla zannin wa zahara nifaaqu min ba'di almunaafiqiina xatta qaala ba'duhum muhammadun yaiduna an nakula kunuusa qaysara wa kisra wa ahaduna al yawma laa yamunu ala nafsihi an yadhaba lil ghaa'iti. Ñoo ñaaw làmmeñ. Su ko defee nag mbir mi métti lool, mbir ma nekk tat di xiif ak ragal ba jullit ñi mujjoon nañ njortu sax ne mbir mi du baax. Munaafiquuna yi commencé di ne waaw, yonent bi ñuy dëxal naan état su Kaysar yaak seen xalal ja Kisra ci loxoom lay mujj. Tas gaayam yaa ngi nii sax, ku ci bëgg dem cabinet ji sax ñu mut a génn dem cabinet ji. Moom nga dégg alquran ne id jaaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa id saaxatil absaaru wa balagatil qulubu xanaajira wa tadunnuuna billahi zununa hunaalika btuliyal muminuun wa zulzilu zilzaalan sadiidan. Yaa ngi koy jàng suratul Ahzaab aaya 10. Lu ca mën a xam daal, yonentu bi sax na ci xare bi, musrikuuna ya sax lu mat weer boo xam ne bët bu set ñi ngay lekk rek, mënuñ dara. Bët bu set buñ xëyee sànni seeni fett. Tabaarakallaahu, ñi ngi gaw yonentu bi fu mu nekk noonu ak gaayam yi, pax mi mi ngi leen wër. Musrikuuna yi mënuñoo xegsi ci ñoom. Léeg-léeg nag ñii ñooy dem xare ji, boo liggéey ñoo ñooy dem xare ji, mënuñoo xegsi ci ñoom. Ñi sax fa weer di lekk lañ am rek, sànni fett rek lañ mënta fett ya ñi sànni mënta xegg ci saaba yonantu bi, te jàppandiwul leen ñi traversé pax mi. Waaye nag ñi gën a jàmbaar ci saxaaba yi tamit ñi ngay sànni fett di leen koy delloo. Foofa Ummu Salmata mu ne nekkoon naa ànd ak yonantu bi ci xare yu bari, waaye gisuma benn xare bu gën a tar ci yonantu bi xare bi di xareeb Xandax. Sonn na ci coono boo xam ne coono bu métti la, musul ko sonn ci benn xare. Xare boobu sax da jullit ñi dal na leen yenn fett yañ doon sànni yu ci rëcci dal ci jullit ñi, ñi am ay góom ak ay jam-jam yu métti. Te jamono gi dafa sedd lool, nekk jamono ju jafe. Jamono jooja sax de maanaam Banu Xatafaan ak Fasaarata hittewoo woon nañ pour ñu joxe ñetteelu xaaju tàndarmay Madina yi. Ta Madina yi tàndarma ya fa nekk yëpp boo ko xaajee ñetti xaaj ñu joxe benn ceer bi. Hëmma an yu'tiya Xatafaanu wa Fasaaratu sulusa thimaaril madinati. Waaye nag wala ma araada an yaktubu shahadata, bañ demee ba bëgg a bind loola, solo nañ ne booba daal yonent bi si bopp sax hittewoo woon na pour ñu xemale mbir mi fii te mu joxe kon moom yonent bi mu jox waa Bani Xatafaan ak Fasaara ñetteelu xaaju tàndarmay Madina. Ba yonent bi hittewoo ngir bëgg a bind loola, ca la Usayd ibnu Xudayri ñëw, mu xool Uyaynatu bnu Xisnin al-Fasaari yi, ma nga tàllal ay loxoom ca kanam ak tàllal kon ay tànkam ca kanam yonent bi, ngir ñàkk teggiin. Ci la ne ko nag yaa Uyayna almajuus atamuddu rijlayka bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko kon yaa aynal majuus, yow mi nga xam ne yaay sangab jaamukatu safara yi, ndax da ngay jël say tànk di ko tàllal ci kanam sang bu tedd bi? Mu ne ko fa wallahi lawla majlisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la anfadtu jubnaka bi hadha rumhi. Mu ne ko bu taxutoo nag toog gi ma toog ci kanam yonantu bi nii, danaa woyal sama fett gi ci sa jëmm ji ma alag la benn yoon. Yonantu bi ne in kaana hadha shay'an amaraka laahu bihi la budda lana minhu aw shay'an tuhibbuhu fasna ma bada laka wa in kaana ghayru dhalika fa wallahi ma nu'tihim ila sayfa mata kaanu yutmi'u maanaam yatma'una minna bi shay'in. Mujj gi nag ci la yonantu bi ne fekkee mbir mi fekkee li daal daraa ngi ci sama borom dana la ko digal, su fekkee dangaa bëgg leneen def ko. Ñoom daal léegi man maa ngi doon wax ñetteelu xaaju tàndarmaay Madina, mais mënu ma leen a jox dara, dara mënutuma leen ko jox, bu ñu xayma woon dara sax mënu la jox dara. Yonentu bi noppi, Saad ibnu Muaas noppi, Saad ibnu Ubaadata noppi, mu diisu leen ñoom tamit ñi wax kem li nga xam ne Usayd ibnu Xudayr wax na ko, te mooy ñàkk a joxe dara, ndax lii bu ci dara neexoon rek yàlla wax la ca dara. Mu wax loolu.
Usaydu bnu Xudayrin fa aqada Saad bnu Muaaz, mu jël téere ba bañ bëggoon a bind loola, ñetteelu xaaju tàndarmaay Madina, meññant ma mu xotti ko. Wa rajaa Uyayna wa qawmuhu xaa'ibiina. Dëgg nag Uyaynatu bi ñëwoon taxaw ci kanam yonantu bi, toog fa tàllal ay tànkam, jàpp ne jekku na yonantu bi ba yonantu bi xitteewoo woon jox leen ñetteelu xaaju tàndarmaay Madina, ñaari ñi génnee ko ci. Moom mooma nag tabaarakallaahu Usaydu moo ko ci génnee. Usaydu xotti maanaam téere ba. Uyaynatu nag dellu xam ne perte nañ moom ak gaayam ya. Iktifaawu mu ne Ibnu Isxaaqa wax na ne Omar ibnu Abdu Wuddi al Amiri bokkoon na ki ñi dëgg na jàmbaar. Waxoon nañ ne sax moom de junne nit mën na leen a duma, moo mujj sax bëtt kàmbu ga ak fasam wa. Bàyyi ko ca musrikuuna ya. Ba mu ñëwee mu ne waaw yéen a wax ne ku dee ci yéen léegi dem aljana, ku dee ci ñun dem safara. Na xam ci yéen ku ma gaawee aljana léegi, na xam ci yéen ku ñëw ma gaawee ko aljana mbaa mu gaawee ma safara. Kenn ne muut a jug ndax dafa nekkoon jàmbaar gaaw lool ni ko bàyyi Ibu Saa koy nettalee. Mu jóge ci la Omar Ali ibnu Abi Talib jug ne xare bu ndaw. Yonent bi ne ko Omar la tee ngaa toog, mu ne ko bu ñu Omar may Aliyu mënutumaa toogati. Waaye ci xisa bu gudd daal ba ñu songee Ali wan ko digg biddiwu bëccëg, rey ko rey gu gaaw. Mu rey ko fekk sax ba mu ñëwee dana ko delluwaatal, bëgguma xeex ak yow, sa baay sama xarit la woon te bëgguma laa rey, dem àllaaxira di wax ne maa rey, maa la rey. Mu ne ko boo ma bañee rey man bañu ma laa rey. Su ko defee nag ma ngay rajas moom Aliyu, ma ngay rajas fekk moom njëkk rajasam ya ndeysaanam moom ma ngay rajas. Su ko defee nag yaa rasulallahi fa qaaloo ijlis fa innahu omarun fa jaala yartajisu, moom Omar ma ngay rajas. Wallahi laqad baxaxtu min annadaa wa bi jamcikum hal min mubaarisi wa waqaftu id jabina al musajjacu waqfata rajuli al munaajisi inna shajaata fi lfata wal juudu min xayri garaisi. Lii la mu ci way. Wàcc naa ci digg géew bi xoote seen mbooloo mi ndax xam na ku ñemee jug léew ak man. Taxaw naa taxawaay boo xam ne taxawaayu kuy wëyal la, bu demee ba nga xam ne ab jàmbaar mujj na tàppet. Ci la Aliou jug rek tabaarakallaahu, yonentu bi ne ko Omar la di, mu ne ko muy Omar maay Aliou, moom tamit mu def rajas. Laa taajaban faqad ataaka mujibu sawtuka xayru aajisi zu niyatin wa basiratin wa sidqi man jan kullu maisi man jaa kullu maisi min darbatin najlaa a yabqaa dikruha indal hasaisi inni la arju an aquma alayka naa an aquma alayka an uqiima alayka naihatal ajaisi. Aliou ne ko bul xéemooti, bu fi nekkee tiitarooti, bul xéemati sa bopp. Li nga doon xoote pour ku xeex ak yow, man xuy si naa la. Ki la xuy si borom yéene la, borom gis-gis la, ku dëggu la. Wallaay danaa la bàyyee dóor goo xam ne jam jam boo xam ne buy fël lay doon. Danaa la bàyyee màgget ñi sax dañ la jooy, waxuma la jànq yi. Ba pare mu ne ko yow mii di wax li yaay kan? Mu ne ko maay Aliou. Mu ne ko dellul, sa bàyyi sama xarit la woon, bëgguma laa rey di dajeeg moom àllaaxira. Mu ne ko boo ma bëgguta rey man bëgg naa laa rey. Aliou léewoon naag moom yàggut dara, Aliou dagg kaangam boppam ma, xaañ ko, dóor ko, mu mujj maanaam kaangam boppam ma wadd, pënd ba poussière ba yëkkatiku. Ñu dégg allahu akbar ja xam ne Aliou mooy ki raye. Moo tax bañ songooxee rek ca saasa fa asbata fiha sayfa wa asaaba ra'sahu wa sajjahu wa darabahu Aliyu ala jabalil aatiqi ala xablil xaatiqi fa saqata wa saara al gubaaru fa samia rasulullah sallallahu alayhi wasallam takbira fa arafa anna aliyan qatalahu. Ñëpp kontaan. Moo tax boo demee ci xaamuus dañuy tuddee Aliyu za sajjatayni, moom dafa xaañ Aliyu ñaari xaañ ci ñaari wàll boppam ya. Aliyu dafa xaañu ñaari xaañ ca ñaari wàll boppam ya. Benn xaañ ba Omar ibnu Abdul Wuddee ko ko def, beneen xaañ ba Abdurahman ibnu Maljim moo ko ko def. Moo tax nañ daan dàkkantalee Zul Qarnayni mu njëkk ma, noonu la ñuy dàkkantalee Aliyu Zul Qarnayni. Moo tax kon nag keroog ba Aliyu génnee ndeysaanam war a léewoo ko Omar ibnu Abdul Wuddi, la yonent bi ñaan ne yow yàlla yaa jàppoon sama mbokk moo Ubaydatu ca Badar ñi ray ko, Xamsatu yaa ma ko rayal ca Uhud, kii mooy Aliyu di doomi sama mbokk mi, doomi sama baay tëx. Waaye yow yàlla rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiina. Keroog la yonent bi ne ilaahi axasta Ubaydata yawma badrin wa Hamsata yawma uhudin Wa haadha aliyu axi wa ibnu ammi rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisina. Lii xam nga Yàlla du ko sooyal. Moo tax it Aliyu rey na ko. Boo demee ci Isaaba mu ne Aliyu bi mu reyee Omar ibnu Abdul Wuddi rékki hut ko. Ñu ne ko waaw, lu tax rékki woo ko? Mu ne ko arab wa fil arabi dir'un ajwadu minna. Fa qaala istaxaytu an ara sawata ibni ammi. Mu ne arab yi ñaareel dañuy am mbubb moo xam ne mbubb mu sa sawet la doon. Ñu ne ko yow lu tax rékki woo ko te arab yi dañuy am mbubbi koŋ yu seer? Mu ne ko xeres naa di ko rékki di gis xawraay sama doomi baay tëx, ndax kii daal jàppee naa ko daanaka rek muy ndax sama xaritu baay la xoon, kon du ma ko def loolu. Ndeysaanam nag mbokkam ma ba mu ñëwee moom Omar ibnu Abdul Wuddi biñ ko reyee benn sëram ñëw fekk rékki wuñ yéreem ya, rékkiwuñ ci mbubbam ko ngam ma. Mu ne ko xaw ma ku la rey de, waaye sa nawle la, kii de nawle bu tedd la, bu dugutoon ku tedd rek dana la summi. Te wala maa wajadat uxtuhu thiyaabahu wa dir'ahu alayhi lam tuslab. Qaala maa qatalahu illa kuf'un karimun. Fa qila laha qatalahu Ali ibnu Abi Talib. Mu ne ñu ne ko Ali wa ko rey. Ndeysaan jigéenam ba commencé di way moom Omar ibnu Abdul Wud ne law kaana qaatilu amrin gayra qaatilihi maa ziltu abki alayhi axiral abad, lakin qaatalahu man laa yaabu bihi id kaana yudaa qadiman baydatul balad. Omar mii de su fekkoon ne ki ko rey mooy ki ko warutoon a rey, du ma dañ di jooy ba àdduna bi tukki, waaye ki ko reyee ko rey rek, ki ko rey rek mooy ki ko war a rey, koo xam ne ba dara xewagut dañ koy tuddee nanab dëkk bi. Moo tax nag xéeféer yi ndeysaanam ñoom ñëpp kufaar yi ñu dëppoo nag ca boobale bis ñi songoo na commencé nag xaraf ci rey. Wa asra'u fil qital min jamii jawaanibil xandaq. Xéeféer yi commencé nag génn, ñoom ñëpp a génn, 10,000 soldaar yi wër kàmbu ga, nu waay manee xeexee rek di ko xeexee ci mu jëmee ko ci jullit ñi. Xare ba mujj soxlaal jullit ñi ba julli wuñ keroog tusubaar ca waxtu wa, julli wuñ tàkkusaan jant bi sona, julli wuñ timis, ñetti waxtu yëpp faat nañ. Yonantu bi ak saxaaba mi mënuñ koo julli. Gannaaw si gi nag bi mbir ma demee ba dal ci la yonantu bi nañ ne nañ jàpp, ñi jàpp, mu ne liqaam leen, ñi liqaam julli tusubaar, bañ sëlmalee mu ne liqaam leen, ñi liqaam julli tàkkusaan, bañ sëlmalee mu ne liqaam leen, ñi liqaam julli timis. Keroog la wax ne mala allahu buyutahum naaran kama shaghaluna an salaatil wusta ay salaatil asri. Mu ne waaye xéeféer yi yàlla na Yàlla feesal seen néeg yi te mu namu seen biir ya ak safara, ñooñu soxlaal ba mënuñoo julli tàkkusaan mi nga xam ne moo gën ci waxtu yi, mënuñ koo julli ca waxtoom wax. Lii moo xew xaswatu Xandax. Aysatu mu ne nekkoon naa ànd ak ay jigéen ci tataay Bani Harisata. Saad ibnu Muaas romb fekk mi ngi amee benn mbubb moo xam ne dafa xar xotteeku, ndeysaanam ba nga xam ne ñaari loxoom ya maanaam xasabu yi mu ngay génn. Maa ngi ko dégg ma ngay way ne albathu qalilan tudrikul hayja ximlun laa ba'sa bil mawti ida xummal ajal. Muy wax lii: albathu qalilan tudrikul hayja xumil laa ba'sa bil mawti ida xummal ajal. Mu ne ko albis qalilan, ilbis qalilan, saxal tuuti rek da nga jot mbambareem xare mi nga xam ne xeneef na ko, waaye dee bis boo xam ne dañoo dogal sa dee nga dee ca, dee ca du gàcca. Ilbas qalilan tudrikul hayja xumil laa ba'sa bil mawti ida xumal ajal. Mu ne foofa man laa wax ne wallaahi ngéeju woon naa mbubbam koŋam Saadu mii gën a yaatu ni mel nii, xat na de te dafa ànd ak xotteeku. Foofa rek la Saadu sànnee ak fett, tabaarakallaahu, waaye fettam googa lu ne def na ko. Fa qataa minhul akhal. Foofa rek ma wax loolu rek, anna dira Saad kaana aw sa, maanaam la wadittu anna dira Saada, anna dira Saadin kaanat aw sa mimma hiya. Mu ne foofa rek ndeysaanam fa rumiya Saadu yawma idin bi sahmin fa qutia minhu al akhal. Foofa rek ndeysaan ma koy waxee rek ñi sànni fett ahdu ma ñi sànni ko benn fett goo xam ne dafa dagg mujj xefi bëtam ya. Mu jigéen nag loo ca man, lii la Yàlla dogal. Kon xare ba tàng na lool. Bisab xandax daal mooy bis boo xam ne balakatil xulubu xanaa jira de. Su ko defee nag keroog la yonent bi ñaan ne allahumma ustur awratana awratana wa amin rawaatana. Yow Yàlla, Yàlla nga muur suñuy awra, yow Yàlla, Yàlla nga kóolutee suñu ragal. Foofa rek nag la dóor Tabaarakallaahu ci xar-xara bi noon yi ngelaw a ñëw rek riddi ba yonent bi ñaanee lii ke sedd ba. Su ko defee nag ñi tiit nag mënatuñoo demati. Keroog la yonent bi wax ne nusirtu bi sabaa wa uhlikat aadun bi dubur. Man dimbale nañ ma ngelawal sabaa, nit yi aad ña alageen leen ci ngelawal dubur. Su ko defee yàlla hebal ngelaw lu sedd muy jiri suusa ki seen xar-xaram ya, mënuñoo gisati dara. Malaaka yi nekk seen biir, su ko defee di leen karwaase, di leen dóor, di leen rey. Su ko defee nag xamatuñ lu ñuy defati. Ci la Abu Sufyaan ne ah man de li ma ki gis mooy ñibbi rek. Mu jigi ndeysaanam nag ñi mujj teggi seen cin ya, dagg seen bergenn ya, fay seen safara ya. Ñu xam ne daal liñ bëggoon xamut, échec nañ. Ñi mujj daal li fi tegu rek mooy dem ñibbi ba dem ñibbi. Te ña gën a perte nag mooy Banu Qurayza te ñu firi kóllëre te nar a dëkk ak yonantu bi. Fii ci xare bi ci la Xusayfatu bnu Yamaani mu ne bi ma gisee ne guddi gi guddeeg laxsaab gi ànd ak yonantu bi, ba ma yonantu bi gisee ci guddi gi muy guddi goo xam ne gu sedd la, kenn ñemut a génn. Yonantu bi ne waaw, kan mooy dem tey ci xibaar, utali ma xibaar ci musrikuuna ya? Man yadhab ila haulaay fa yatina bi xabarihim yadxulul jannata. Ku ko def rek boo léegee ma garante la aljanna. Ku fay dem léegi utal ma xibaar. Kenn ñemut a yëngatu. Fa maa qaama minnaa rajulun, kenn kenn ni aljaana neexee, waaye ku ñemee jug xamut. Dafa sedd keroog. Mu ne nag foofa rek yonantu bi wax ko benn yoon kenn tontuwut. Yonantu bi wax ko ñaari yoon kenn tontuwut. Yonantu bi wax ko ñetti yoon ne ku fay dem waaye andi li ma xibaar. Gën góor mooy dem seetali ma xibaar, waaye bu ëllëgee waxatuma dugg aljaana, waaye yakunu rafiqi gadan fil janna. Bu ëllëgee maa ngi moom ñooy bokk benn aljaana. Fa maa qaama rajulun min shiddatil xawfi wal baradi wal juuxi. Booba gaa yaa ngi xiif lool, boole kook sedd lool. Mu jige yonantu bi xooma, ana Xusayfatu bnu Yamaani? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko damaa bëggoon daal nga ñëw. Mu ñëw. Ba ma ko ñëwalee yonantu bi ñaan tafli ko raay sama bopp bi ne ma demal ma ca gaayee nga indil ma xibaar. Mu ne keroog ni mu seddee, mais keroog ba ma yonantu bi raayee laal ma rek yëgatuma tàngo, yëgatuma sedd, yëgatuma xiif. Yonantu bi tofal ke ne allahumma ihfazhu min bayni yadayhi wa min xalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min fawqihi wa min taxtihi. Yow yàlla, yàlla nga ko wattu ci kanamam, gannaawam, ndeyjooram, càmmooyam, kawam, suufam. Ma jël sama fett ga booy nag départ jëm naa ca gaaya, maa ngi dox. Ma dugg ci seen biir. Abu Sufyaan ku ñor la, maa ngi ko gis ma ngay njaaroo safara sa moom Abu Sufyaan. Ci la Abu Sufyaan ne yéen waa Qurayshi ragal naa ñu am ku ñu rax de, parce que xel mu ñor ak wilaaya sorewuñ. Kenn ku nekk na téye ci loxol moromam bala ñoo keneen di rax. Te koo toog nga toog ak moom rek ku téye rek laaj ko yow moom mooy kan. Mu ne fa mu ko waxee rek man ci laa jàpp ci loxoob ki nga xam ne moo tegu ci man. Man Xusayfatu bnu Yamaan yi. Man xaaruma mu laaj ma, man maa ko laaj. Fa qultu man anta, yow yaay kan? Ak muus, ndax moom bu ñu ko laajoon rek affaire ba weeru. Mu ne ko man maay diw. Ma ne kon baax na, waaye laaj woon yow yaay kan nag. Saa ba yonentu bi muus tuuma dàqu. Foofa nag mu ne ma dégg Abu Sufyaan ne yéen waa Qurayshi bu subaa na ñëpp gaaw ñi dem ñibbi. Suñ gàtt yi xal ko nañ, suñ gëléem yi, suñ xar yi ba yi deseetuñ dara, bu subaa dañuy ñibbi. Bu ko defee Banu Quraysata ñoom huutuñu fi. Banu Qurayza nag yéen laxas leen, man mii danaa laxas, damay laxas, damay dem. Lii la Abu Sufyaan wax. Yaa ma'shara Qurayshin innakum wallaahi maa asbaxtum bi daari muqaamin laqad halaka al kuraau wal xuff. Nañ dem. Wa xalafat naa Banu Quraysata fartaxilu fa inni murtaxilun. Mu jug rek gaaw jëm ci gëlémam ga moom Abu Sufyaan, xeew tànk kanam ya, jékkiloo gëlëm gi, war ca ba pare këdd ko ñetti këdd rek. Du ko defee gëlëm ga jug taxaw. Mu ne maa ngay dem. Ba ko fasaarata Banu Fasaarata déggee ak Xatafaan li nga xam ne Quraysh yi def na ko, ñoom ñëpp ñu ñibbiwaat ñibbi seen réew ya. Waaye nag léegi problème bi mooy Banu Qurayza ñoo nar a am problème, ñoom ñoo nar a des foofa ak yonantu bi te firi nañ kóllëre rek yonantu bi. Boo demee ci téere bi tuddee Safwatu Aysatu mu ne foofa rek la yàlla xebalee ngelaw mu ñëw ri ngelaw la ñu mujj di suul seen bët ya, ñu boole ko tiit, malaaka yi rax ci seen biir di leen pes, ñii di dóor. Moom la alquran ne wa kafa allahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan aziza. Boo demee ci téere bu ñu tudd la Wafaa mu ne Malik moo wax ne keroog xaswatul xandax li xare bi tàng tàng, ñeenti nit ñoo ca dee ci jullit ñi. Ñeenti nit rek ñoo dee, waaye ñeenti nit ñoo dee ci jullit ñi. Am na sax téere bu mel ni Mawaahib moom juróom la wax, waaye musriku ne ñoom rey nañ ca ñoom ñett, ñett a dee ca ñoom.
Maalimu Tansil mooy wax mu ne ki dee mooy Amar ibnu Abdul Wuddi, dee na fa. Nawfal dee na, da doon jéem a traversé kambu ga, mu mujj daanu fa ci biir kambu gi, moom ak fasam wa loos wa damm moom. Mu ne ku ko génnee mu jox ko 100 gëléem. Loolu la wax jullit ñu ne kenn du ko fa génne, ñi ba ko fa. Ndeysaanam mu mujj dee. Jullit ñi jël koor ba nag, xéeféer yi di ko xëccoog ñoom. Yonentu bi ne bàyyi leen koor ba, koor ab xéeféer lu ngeen ciy xëccoo, bàyyi leen ko. Xuduha fa innahu xabiisul jiifati xabiisul diyati. Koo xam ne dee ju bon la, boo koy dee dee ju bon la, boo koy bu nekkee ab koor tamit koor bu bon la, lu ngeen ciy xëccoo, jox leen leen ko. Ñoom ñaar ñi ñooy ñaari sang yi nga xam ne dañoo dee ci xare boobu, Amr ibnu Abdul Wuddi ak Nawfal. Kon gis nga ak keneen góor ci musrikuuna yi, ñett ca dee. Jullit ñi ñi ne ñeent, ñi ne juróom. Téere yi moom xaala joo gis ci siira xiila ma nga ca ci diggante Mawaahib Aladani tabaarakallaahu, ci diggante Isaaba, Usdul Xaaba ak téere yu mel ni moom. Kon xare baa ngoo xare bu tàng la. Xéeféer ya 10,000 nit, jullit ña 3,000 nit, xéeféer ya ti junney gëléem, 300 fas. Gis nga liñ am, saxaaba yi yëpp 36 fas lañ am. Yàlla dogal na juróomi nit lañ rey ci ñun mbaa ñeent, ñun ñu rey ci ñoom ñett. Yàlla xemale fa xare ba, ñi daw ñibbi nañ. Léegi nag boo ma toppee suba mooy xare bi yonantu bi war a xare Banu Qurayza, ndax ñoom kat dañoo firi kóllëre giñ façon nag yonantu bi dem allié ak xéeféer yi, xéeféer yi dem nañ nag baleen fa. Kon nag musiba mi yëpp seen bopp lay mujj këpp këpp. Moo tax dañ leen gaw ci seen tataya. Yonantu bi tànn loo leen ca xatte ba. Bu subaa loolu mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت